Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ngi suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Ñëwaat nag jëlaat suñu père Khadim Samb, waxtaan ak yow nag ci combat bi nga xamante ne tey yow yaa war a def lancement officiel u combat Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé, mu war a am le 6 avril ci Sen TV ak ci réseaux sociaux yi. Loolu moo waral waxtaan bi tey, waaye nag dañ waxtaan tuuti ak yow ci promoteur combat bi nga xamante ne yaa ngi ci yan fan nga ci toll ak question réponse, comme ni ngeen ko gisee temps yëpp ñu koy def, laaj ko question rek mu tontu. Waaye nag jeexal ci combat Lac de Guiers ak Eumeu Sène, dañ ko nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, comme amul jot ñu bañ koo téye lu bari. Père, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziare.
Jërëjëf Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla may la fan wu gudd ànd ak wér.
Amiin.
Yow ak ñi nga àndal di liggéey ak ndawi Sénégal yépp ak magi Sénégal yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Amiin, incha Allah.
Di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan Lutte TV, ngeen dëkk choisir bëre, tànn bëre, di ci def liggéey bu mucc ayib, di ci def aussi liggéey boo xam ni bii bu correct la. Di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla sunu Borom, mbas mi di coronavirus, Yàlla sunu Borom moo ko fi indi, Yàlla na ko fi jëlee. Di nuyu kilifa diine yépp, di nuyu kilifa aada yi. Di nuyu nag père de la nation, gardien de la constitution, président Macky Sall, moom ak gouvernement am ak soxnaam, di ko ndokkeel, di ko féliciter ci taxawaay bi mu taxaw. Di nuyu nag ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr, di ko ndokkeel. Di nuyu ministre sport Matar Ba, sama rak, suma xarit, di ko ñaanal Yàlla Coupe d'Afrique bi ñu dëgmal, Yàlla na ñëw Sénégal. Di nuyu ki nga xam ni mooy Bira Sène, di doomu Sénégal, waaye soqe ko Saloum, bokk ci askanu séréer, di président CNG de lutte. Di nuyu nag sama xarit, sama rakk, muy Pape Demba Bitèye, di directeur général u Sénélec, di ko ñaanal Yàlla moom itam fi mu bëgg a eggale Sénélec, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Ni muy leeralee kër yi, di leeral barab yi ci ndigalu président Macky Sall ak gouvernement bi, Yàlla na ko Yàlla sunu Borom taxaw.
Amiin, incha Allah. Loolu am na solo, père. Comme ni ma ko waxee rek, le 6 incha Allah rabbi mu war a nekk lancement officiel combat Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo ca 21h incha Allahu rabbi. Lan ngay xaar ci lancement officiel boobu, ginnaaw combat bi mu taxawee léegi léegi mu def 2 ans ñaari mbëri jàkkaarloo guñu, te chaque jour ñuy wax ci combat bi?
Waaw, lancement boobu dañuy ñaan rek Yàlla sunu Borom def ci réew mi jàmm, defal ko ñu ko dëkke ñëpp. Di ñaanal ñëpp mucc, ñëpp wér, ñaan Yàlla def ci réew mi ak dal ak déggoo. Di ko ñaanal promoteur bi nga xam ni moo tëgg làmb ji, muy Luc Nicolaï Falilou, bi nga xam ni moo ma seet si, ànd ak suma doom raay ba, ngir wax ma ni ma dama dellu siwaat fi ma tàmbalee wan, ndax Luc maa ko jëkk a waxloo ci rajo ci àddina, maa ko jëkk a waxloo ci télé.
Macha Allah.
Maa ko woon Bombardier. Kóllëre googu nag moom lay sàmm ba jamono dox tey, mu dellu siwaat ci man ni ma dama bëgg combat bi nga xam ni moom laa offrir Sénégalais yi ak Sénégalais yi, rawatina amateur làmb yi, nga dugal ci sa loxo, jàpp ci, ndax boo jàppalee li jàppale nga Sénégal. Ma am ci kontaan te am ci mbégte, ndax bu déplacé ànd ak sama doom raay ba, ndax raay Alaaji Badu ba mi ko jur moo ma yóbbu Mbuur, ma xamante ak balaay ba moom maabil, xamanteeg Pape Gueye du jaara, xamanteeg Samba Falam Baye Maodo yaa màggat siis ba Yàlla jox ma tey teraanga Mbuur. Kon ñoom ñaar ñooñu, kii sama dooma, kii sama rakka. Lancement boobu nag nga xam ni moom lañ war a def.
Waaw.
Le 6 avril bu 9h ci guddi jotee ca lokoy Sen TV. 69 ba léegi maa ngi ci làmb, waaye ñaari mbër yu mel noonu moo gëjoon a am. Kon lancement bu mel noonu mësuta am, te su boobu amee bu ñooñu daje waatut, kooku tëggul lancement bu mel noonu dootut am. Li ko waral mooy Luc dafa marqué empreinte am ci làmb, fekk àddina yi dox turu Luc Nicolaï dootu raaf ci làmb ci àddina.
Ligue rendez-vous yi gën a mag ci Sénégal, Ligue a ko tëgg. Rendez-vous bu ñu ne mënta am, Luc Nicolaï fexe ba mu am. Waaye soo xoolee ci biir làmb, aada ji ci nekk ak culture, Luc Nicolaï daf ko dellu siwaat ak jàmm ji nga xam ni moom la ñu wut ci sport. Doyen na bi Luc Nicolaï demee ba Casamance, te booba de Casamance booba Sénégal tàng na. Luc Nicolaï dem ba ci Abbé Diamacoune, waxtaan ak moom, jëlal ko avion, indi ko ci stade Léopold Demba Diop, mu toog. Sénégal gépp communion ko keroog, chrétien yi ak musulman yi. Boobu événement doy na, doyoon na ci histoire. Ñu ne Luc Nicolaï yaa tëgg làmb, indi l'abbé Diamacoune, ne ko damaa bëgg bu la chrétien yi gisee, musulman yi gis la, xeex ba am Casamance jeex. Luc ne du ma yem foofu. Tànn ba jëwel Ndakaaru mi nga xam ne mooy Alaaji Weeseng Fay, moom Alaaji Daawuda Fay ma daa tëgg di ànd ak Latir Laam, daa tëgg bés ko sunkaañ sunkaañ golo wàcc leen seen morom yéeg. Góor gi Daawuda Fay mi jur Weeseng moo daa ànd ak Laam, moo daa ànd ak baay bu maam bu naa baas di bàkk Abdourahmane Njaay falang mu naa loo falang falang duma tee ñëw ni baraak sa kër tabax sama kër, mbër mu ko ci mani du ko def. Luc Nicolaï jël Alaaji Weeseng Fay mi nga xam ne fukki penc Ndakaaru yi ak ñaar bu lébu yi masaa soxla, Weeseng ngay jël ndënd mi def ci baax yi, gor galen ab Dakar, tëgg ñetti galen. Weeseng Fay ne Luc Nicolaï ne Weeseng danaa la teral, te ku teral Weeseng Fay teral nga Alaaji Dur Njaay Roos, teral nga Laama Buna Baas, teral nga Maseex Mbay, teral nga ku ñuy wax Alaaji Mbay Géey Njaay papay Petit la, teral nga ku mas a ngàbbab galen tëgg ci Ndakaaru wala nga ne sax Sénégal. Ku teral Weeseng Fay teral nga Yëmmu Góor Sekk, teral nga Papa Kan Papa Sekk ma daa tëggal Saalum Jeng, teral nga Ali Gueye Sekk, teral nga Tamsir Cuun, teral nga ki nga xam ni kii mooy Mbool Sekk ca Louga. Kon ma wax ne lig ne du ma yemaat foofu nag, ne damay teral Adja Xaar Mbay ma jaaga mi waxam ni fu ma ndaanaan jiyaar. Kon lig teral na diine ji, lig teral na aada ji, lig teral na askanu ngéwél. Mu dellu siwaat nag boole ñaari xale. Ñan la boole? Faal daf maa waxat ni ma làmb du ak maas dabante la. Fa Ama Baldé dafa dab si magam ci làmb ji, muy Eumeu Sène, muy Modou Lo. Modou Lo phénomène la. Modou Lo tudd sant Lo, ma nga dëkk Kajoor, diggante Taïba Njaay ak Morola ak Njaay bopp ak Luxus ak Dugunaan ak Tiwin Tàngoor ak Tiwin Jaase ak Mbooro, foofu la dëkk, bokk ci askanu Loyeen. Moo ñooñu nga xam ni ñoo daa defar dàkk ak ndaam. Dàkk ak ndaam mooy ñetti téere yi, ñeenti téere yi, téere bi ne ci sab dënn ak bi ne sa digg ginnaaw ak ñaari téere yi nekk say sàllwat. Modou Lo askanam ñoo ko doon defar. Mooy tax ñu naan aale ma ca ndaam gaydeel borom deel ga, deel gu barkeel ga. Modou Lo du guddaay bu rëyee tax mu jël roi des arènes. Modou Lo du yàpp wu bari moo tax mu jël roi des arènes. Xam nga lu tax Modou Lo jël roi des arènes? Aw fit ak jom ak pas-pas ak njàmbaar.
Ndeysaan.
Mu bëre ak ki nga xam ni kii mooy Gris Bordeaux ñaari yoon aller retour, ne ko doo takk doo war, ne du ma yem foofu.
Waaw.
Dajeeg Bombardier mi fi ñëpp bàyyi, bëreeg moom ba yóbbu ko ardo, doonte Bombardier daan na ko. Kon Modou Lo am na woy. Modou Lo ne du ma yem foofu, dajeeg Balla Gaye ñaari yoon bu réew a dëng. Mu ñëw daje ak Lac de Guiers, këpp ko. Modou Lo ne nag damay dajeeg Eumeu Sène njeexaat foo jëlee doom delloo fa sab loxo. Googu tàkkusaan kenn dootu ko fàtte ci àddina. Pikine dootu fàtte tàkkusaan ak Eumeu Sène ak Modou Lo. Dóor ko mu yegg suuf, jël roi des arènes. Ama Baldé jooy ca guddi ga mu dóore Modou Lo, guddi ga Modou Lo dóore Eumeu Sène mu defeenu. Ama Baldé réerut keroog, dafa fanaanee jooy ni ko dóor mbërëm Pikine mu daanu, man mii nga dóor nga ma daanu. Daal di takk ay dàllam, commencé dugg ci diin yi moom Ama Baldé. Ama Baldé nag ñan la donn?
Kan la doon?
Moo doon bara bara mañ noonu day lakkee ma daje woon ak Mbaye ji Jóob tàkkusaan ga, moo dajeeg bara bara ma daje woon ak Yuusu Jéen, ñu xeex 5 heures ba 6 heures bët set, ñu daje pharmacie Gigon, ku ne di jënd garab di jëndaaleel sa moroom. Ama Baldé moo doon Bala Balde, moo doon Fodé.
Mi nga xam ne bu la masaa daan day toog sa kaw ne wolof dafa bari caakaan, xaar leen photo ñëw. Saala kase ñëw photo mu door a wàcc. Moo doon nag baayam Double Less ma demoon mus ko indil nu médaille ma. Ama Baldé moo doon baayam Double Less ma demoon Montréal. Ama Baldé moo doon Double Less baayam, waaye moo doon nag Falaye Baldé mi ko jur daf ma noon bu caat jeexee yabeel jeex. Moo bëri 100 combat ak 33 combat. Bàyyi ma daje woon ak Mbay ja Jóob, bàyyi ma dajeeg Landing Njàmme tàkkusaan ga ñu ni Faalaay naaw na. Alassane Ndiaye aloo ko reporté woon arène Landing Njàmme ca Thiès. Moo daje woon ak Doudou Baka Sarr. Bàyyi ma daje woon ak Malick Niang. Bàyyi ma daje woon ak Sengi gi Diouf. Bàyyi ma daje woon ak Gireen Coor tàkkusaan ga. Kon ñaar ñooñu lig ni ko laa boole. Kii yor roi des arènes dóor mbër mu dëkk Pikine mu daanu. Ku toll ni Eumeu Sène daan Balla Gaye ñaari yoon. Modou Lo dajeeg moom dóor ko mu këppu. Ama Baldé ni ko danaa jël si roi des arènes. Modou Lo ni ko ku dolli cere dolli ñeex, damaa bëgg boo dikkee ma dajeeg yow, su Pikine jeexee ma toog tàllal loxo waat soose si. Kooku nag combat boobu moom lay war def lancement bi.
Le 6 incha.
Mardi le 6 avril bu 9h ci guddi jotee ca seen TV fa la ñu koy defee. Mu nekk bés boo xam ne bii, Lamine, bés boobu dana am taarix. Bés boobu lancement bi le 6 avril di mardi day mel ni ñu ngi jëm arène nationale. Ndax Gris, ndax Ama Baldé dafay jàmbaar. Bu arbitre soufflé mooy la lañ dem àllaaxira fetal jiyaar. Ama nag dafa dajeeg nees.
Waaw.
Ne ko doo takk doo war. Dajeeg trompeur. Doyen na ca bi Malick Niang dóoree ñëpp ñu kaawoo, Ama Baldé da koo dóor mu kaawoo pare daan ko. Ne Modou Lo làmb ku ci yàgg ko la man fekk la ci te Fall daf maa wax ni ma doog maas dabante la. Ama dafa dab gaa yi ci làmb ji. Boobu combat la boo xam ni su amee bu ñu yàlla nañ ci dugg ak baa génn ci ak siin. Préparation boobu combat rek événement historique la. Waxumaa nag le suur. Yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm, defal ko ñi ko dëkkee. Seen TV nag mooy def couverture bi, waaye nag réseaux sociaux yi nga xam ni ñooy jotal lu xew. Boo duggee sa néeg, boo toogee ci sa oto, boo nekkee ca jàkka ja, soo jullee di wérd, loo bëgg a xam boo duggee ci réseaux sociaux yenn yi xam ko, rawatina nag Lutte TV mi nga xam ni moom mooy tas ay xabaar ba pare tudde boppam bëre bëre TV. Lutte TV mooy bëre TV ci wolof. Kon yaakaar naa ni mardi le 6 événement historique la. Fu waay nekk ci biir Sénégal ak diaspora bi, jàppal seen TV bu 9h jotee, xool entrée Modou Lo ci seen TV, xool entrée Ama Baldé ci seen TV, waaye nag xool entrée Khadim Samb, grand reporter, grand communicateur traditionnel, historien, communicateur traditionnel, historien, rentreem ci bés boobu. Bés boobu.
Bis boobu ci la Ama Baldé war a tontu ci li Modou Lo waxoon ni ko duma ñeexu ñebbe. Ama Baldé ba léegi tontoogul ci loolu.
Waaw, Modou Lo bu ne Ama Baldé du ma ñeexam ñebbe, Modou Lo war na koo gëm. Modou Lo su ne Ama du ma ñeexam ñebbe, Ama war na koo gëm. Ku jàpp jaan doo faale jiit. Ku daje ñaari yoon ak Eumeu Sène.
Waaw.
Bëreeg moom 35 minute teg ko ci sa pied gauche, sukkar bi ko mu jaaxaan. Nga dellu si waat ni ko comme sukkar bi woon naa bii nag damay def lu gën a gaaw. Ñu léewtoo 6 minute mu dóor ko kurpeñ, mu dóor ko uppercut droite, mu defeenu, mu jël roi des arènes. Kooku su ko waxee ne ko du ma ñee xam ñi war na ko gëm. Waaye nag Ama bukki timis la, ku ko dàq ci sa gétt boo demee bul nelaw day dellu si waat.
Kon daal li ci des dama bëgg nga dencal ma ko ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo ba le 6, ndax xam naa ne moom li nga ci yor moom xajul xaj batterie attanu ko.
Damaa wax ni ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Moi je suis Pel Khadim Samb, grand reporter, communicateur traditionnel, historien. Moi je suis animateur clé. Ça fait 50 ans de la lutte. Moi je suis le premier animateur lutte sénégalaise avec frappe et lutte libre. Premier radio privé au Sénégal s'appelle Sud FM. Moi je suis incarné Tchaxabal pendant 19 ans. Ce soit pris mon retraite, retourné à 2STV, fait tourner une émission s'appelle Nawon, Ñawon, Laakon, Faakon, Ñaakon.
Père, tu es le meilleur.